Ndeye Khady Ndiaye dañ ko convoqué waat déglu ko, mais moom déglu gi ñu koy déglu dañ ne ñu bari dañ ne moom témoin rek la waroon nekk. Maanaam wartoon a taq ci fi waru ci woon laale. Këram day fi xewee naam, mais dañ ko waroon woo rek laaj ko ay question baat ak tontu, buñ paree ñu libéré ko, mais dañ ko def sous contrôle judiciaire. Ñëpp ne jaaduwul. Ban xalaat nga am ci loolu?
Aliou, problème mu Sonko, ah, boo ko seetee ba ci biir, da nga naan diine ëmb ko, ngorit ëmb ko. Xam nga lu tax diine ëmb ko? Ñaar ñi ñoom ñoo doon jote. Kan nga gis, kan moo taxaw ni fekkee na ko? Amul.
Waaw, loolu la Iran Ndaw wax.
Waxal rek. Parce que Ndey Faatu kii Ndey Xadi moo ko waroon fekkee te moom la mu wax leer na, wax nañu ko bu yàgg. Yaa ngi dégg? Léegi bu fekkente ne affaire ngor la, comme nii ngor nii nga bañ a lor sa moroomu dëkkandoo am, est-ce que amul mouvement yuy jóg ñu bëri ñu protéger Adji Sarr? Xoola yaay di boobu ba léegi yaay Adji Sarr am na fi, bàjjanu Adji Sarr am na fi, tantay Adji Sarr am na fi, Nijaayu Adji Sarr am na fi, Jëkkëri Adji Sarr sax defe naa am na fi.
Nijaayu ak nijaay. Mais c'est normal. Mais dañ koy défendre.
Yaa ngi de, dañ koy défendre.
Waaw.
Léegi li may laaj, Ndeye Khady Ndiaye xanaa du jigéen? Bu fekkoon dañoo défendre Ndeye Khady boole kook Adji Sarr de, man dana ma neex. Mais Ndeye Khady ëmb ñaari seex, benn seex ba dem muy pikiru pikir, benn pikir bu nekk 50 000, kenn protégé wu ko, taxawuñ ko, buy ñëw moom cundug mooy ànd, amul kenn kuy génn di ko waxal. Adji Sarr nag boo nee salaamaaleykum ñu bëri génn, borom weer yi mel ni docteuru la, borom loxo yi mel ni loxo simis ak borom xeesal yu moy yeeg ñu lamb ñeeg góor ñi nga xam ne nii ñàkk fayda waroon a dem ca jàkka ja nodd ak ñépp génn di mbembe bi. Yaa ngi dégg? Xoola mbir, ñun peuple bi ñooy àtte, dañuy àtte tamit. Justice nag ñëpp a ko war a respecté. Xanaa am la justice mooy Yàlla, te àttekat boo mën a gis mënul àtte. Aliou, kenn rek moo mën a àtte.
Muy Yàlla.
Ki ñu indi sa kanam, kuñ tooñ la ak ku tooñ ak kuñ tooñ. Fekkee woo ko Aliou. Yàlla rek moo mën a àtte. Du dëgg?
Waaw.
Mais man lu ma jaaxal mooy lan moo tax ñu nekk ndayi Adji Sarr mënuñoo nekk ndayu Ndeye Khady Ndiaye? Waxa rek.
Peut-être.
Ba pare xaara Sénégal fii moom ñun suñu projet yëpp soo ko limoon tey jii, boo demoon Cameroun, dem Nigéria, dem foofu yëpp, yaa ngi dégg? Ñoom ña nga ca yeneen projet. Xam nga ñun si projet lañ nekk.
Waaw.
Projet awra moo ko laal laalu ko, moo ko laal laalu ko, moom lañ ko jàppe. Ba pare xoola boo demee ci géej rey jën yu ndaw yi bëgg faa bàyyi jën yu mag yi, est-ce que bu ëllëgee di nga am jën yu bees? Ak nu mu si mënti demee, war nañ protéger Sonko, war nañ protéger Barthélémy Dias, suñu ñun ndaw ñiy jóg pour bu ëllëgee, parce que lu mag yor bu gesoo gisul xale la mu yor day naax saay. Yaa ngi dégg? Mais bu ñu fi bëggee nekk ku jóg ñu nekk ñu am benn gàkk, ñii di enregistrer, ñii di monter ay vidéo, kenn rafetu fi. Waa kan mooy yore réew mi, Aliou?
Xaw ma ko.
Waxa rek. Yaa ma laal laalu ma la, yaa ma laal laal. Xoola projet ba pare damay ñaan Macky Sall, parce que bi mu njëkkee génn dafa ne deal bi biñ li ñuy doon teg moom yëgu ko, yëg na ko nii ngir Yàlla ak yonente bi. Est-ce que affaire bi mënuñu ko arrêter?
Ah.
Xoola Sénégal ak sénégalais, est-ce que xam nga bopp bi baaxul? Barki démb kii équipe bu Wakaam bi doonu fi woon football ak équipe bu Mbuur.
Waaw.
Ñaata nit ñoo ci dee? Bëri woon na.
Bare woon na lool.
Barki démb footballaat nañ ñoom, est-ce que dégg nga ci une minute de silence?
Fàtte nañ ñooña.
Ah, amuñu sax projet, kon perte nañ daal. Waxa rek.
Jeex na maanaam.
Waaw, léegi loolu rek xoola nañ ko jël teg ko ci bii. Yaa ngi dégg? Xool lan mooy indi réew mi, parce que Macky Sall bi muy doog a ñëw, waxa rek, su waxoon ni bu ñëwee day histoire, day tëj nit ñi, day def nangam ak nangam, wallahi kenn du ko fal. Waxal soxla bu dee ñaar jàmm jiitu. Ba pare am na ñu nekk ci télé di waxal Macky Sall, wóor na wóor ak Yàlla ni Macky Sall yónniwu leen. Plateau plateau ñu wër fa di mbap mbap mel ni biram mbap la baj géwalu alaaxira. Yaa ngi dégg? Rafetul. Yaa ngi dégg? Moo tax ak man chaque jour damay ñaanal Alaaji Mansour Mbaye ne Yàlla na Yàlla guddal fanam. Moom da daan fekk lu nar a yàqu ci guddi gi la koy arrangé. Ndekete bu njëkk ba ay coow daana am de, mais paa bi da daan jóg régler ko ci guddi gi balaa bëccëg mu jeex. 92 personnes géwël yi fi nekk nii naan dañoo former association la xaw ma lu ñu doon. Yaa ngi dégg? Seen njëriñ lan la? Ay mel ni tulleeg màlle ñooy ruuxan kon xanaa. Waxal rek.
Deet ñoom.
Géwél kat da ngaa war a yor jikkoy puso. Ñoom naaw yenn yi mënoon nañ ko dem régler ji comme Pa Mansour nu mu ko doon régler.
Ci suuf.
Yu sew sewaan yi am ci soo biis beeg yooyu yëpp mënoon naa ñàkk daal. Yaa ngi dégg?
Mais affaire problème Adji Sarr, ah, su ma sañoon ñu teg ko ci suuf. Man waxuma dara de, justice nag moom kenn du ko waxal dara. Mais dama gis ni Ndeye Khady Ndiaye, lan moo tax ñu protéger kee bàyyi Ndeye Khady?
Yow daal yëf yooyu moo ëpp sa bopp.
Jaaxal na ma de. Ak Adji Sarr annoncé na fi ëmb de, man gisuma biir.
Déet.
Yaa ngi dégg?
Déet, Adji Sarr musta annoncé ëmb.
Non, wax na ko.
Kañ la ko wax?
Mooy interview bu mu doon def ak maître El Hadj Diouf, xanaa seetaanoo ko?
Ah, boobu ci lañ dafa.
Waaw, wax na yooyu yëpp. Yaa ngi dégg?
Amuñu beneen cas, man cas bi man duma si wax man.
Di nga ci wax nag ndax.
Barke Serigne Touba Non, ragaluma.
Yow da ngaa ragal.
Sama yoon da cee newut man.
Du question ragal sax xoola.
Sama yoon newu ci.
Mais Ndeye Khady jigéen la comme yow war nga ko mën a défendre.
Mais man xaw ma leen parce que man du ma seetaan sax. Du ma ko seetaan sax. Bu njëkk ba laaj seetaan noonu, man xamal lan laa bëgg. Jàmm laa paix rek. Man na ñëpp am jàmm.
Mais say moroomu jigéen lañ de.
Waaw, man na ñëpp am jàmm rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, xaw ma lu ma ci sànni parce que xaw ma nu mu demee.
Xamoon ni mu demee.
Boobu bu mu kii ngay wax nii, xaw ma nu mu demee parce que seetaan ma.
Ndeye Khady Ndiaye.
Xaw ma ko sax.
Fa lay fi xewee ci këram.
Lu ma ci xam man. Man Adji Sarr Sonko rek laa ci dégg. Ndeye Khady moom sax boo may tudd maa ngi koy soog a déggaat tey nii.
Ndeye ak verre yi.
Sa waay.
Verre yi sama bët yee metti pour les gens yéen ñi comprendre. J'ai mal aux yeux.
Dara la metti.
Sama bët yi
Viviane mi ko may verre yi donc moo tax mu indi ko.
Verre yi dafa rafet, non c'est normal, Verre yi daal nice quand même, dafa nice.
Verre yu ñaaw yi.
Verre yi ay
Verre yi nga xam ne Viviane da koo takka takk clip bu nekk takk na ko.
Waa jërëjëf.
Clip yu lii mu takk ba mu xew yi mun naa laa génneel 1000 clip.
Léegi nañu jeexal ak benn cas, parce que léegi
Bu lay jëndal na la jëndal lu bees moo gën quoi.
Sénégal Yàlla na am ndam. Ay waa Jimbori kenn maa bàyyi ngir
Léegi match bi
Waaye dama fële mu naan
Yàlla.
Léegi match bi démarré, danañ ñëw ci cas boobu, mais ñu ngi ma doon signalé ni Pama Dieng dafa takk soxna, ñu bari naan ñi naan am na, ñi naan amul.
da ngaa soof.
Sénégal daal ñoom polémique moo leen neex daal, ba ci sëyu jàmbur sax dañ koy takk, ñi naan am na, ñi naan amul. Lan mooy problème mu sénégalais?
Bu dee am na, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Kuy kooku? Kuy kooku?
Rakku kii, rakku Momo Dieng la.
Waaw, ñooñu buñ taxee jabar lu si mu.
Ñu Mais man li mu ci gën a naqari mooy dañuy dugg ci yoo xam ne seen yoon nekk.
Bu dee am na daal, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Bàyyi rek, ñooñu dañuy font rek.
naan la am na wala amul, am na wala amul. Yow sëyub jàmbur, kii naan am na.
Du mat na takk, mun naa yor jabar.
Ëpp na ko kay.
Waaw, kon lu ko tee takk di lambar lambari moom it boobu ba léegi.
Eh, bàyyi sama doom jooju de.
Wala jógal fii, yow yaayu ñëpp nga.
Ah, kooku.
yaayu ñëpp nga. Yow yaayu ñëpp nga.
Kooku moom.
Ndeye Ndeye dama lay ñaan.
Ama Dieng sama sët Xoolal, damay dajeeg moom, du ma ko gis, barke Seydina, du ma ko gis de.
Aliou.
Mais fi ma toog, xoolal fi ma toog la may fekk, ñëw kottu ma, akolaat ma, biisu ma.
Ah, yow ñi la kottu bari na.
yëkkati xaalis may ma.
Wuy ma ak wuy ma.
Pourtant xoolal.
Déglu ma wax la, koo wax mu ne doomam la. Koo wax mu ne Wala koo wax mu ne sama doom la.
Waaw, mais man noonu laa mel.
Bu ma gisee daf may accolade daf may yow yaayu ñëpp
Man aw ma xaar ma Yàlla kenn. Xoolal, man ndey ji seex laa, njaaxaan naa laa war a tëdde.
Kon de ñi nga Kon de nef nga.
Ñëpp samay doom la. Man je suis D'être être faramaare.
Kon nef nga. Nef nga ak doole de.
Man je suis
Gënoo nekk genn faramaare.
Man je suis faramaare.
Sawaay.
J'ai être
Sawaay.
Waaw, da nga naan fier.
Sawaay.
Fier d'être faramaare.
Kaa wax la, kaa wax la.
Mais yaay ñëpp
Ma wax la dara.
Waa, jël.
Wala ma wax la dara. Wally Seck laa la wax, ay faramaare yi yooyu ngeen def noonu taxawul. Xoola ñun ñii, ah, dañ koy tegal foo xam ne xamuñu ko tey, xamuñu ko suba, yaakaaruñ ci moom dërëm. Yaa ngi dégg? Xamuñu ko, mosuñu ko gis. Dëgg lañ àndal. Ay faramaare laak yooyu taxawul. Boo gisee dëgg wax ko. Yaa ngi dégg?
Te pare ji.
Ah déet.
Kii kan lay waxal moom?
Yow yéen la ñuy waxal, waaye may leen ñu jàmm waaye.
Jimbori bi kan lay waxal?
Eh, yow laay waxal yow.
Est-ce que waxut ak faramaare?
Yow laay waxal.
Yow kan nga waxal?
Ndéygéey te ngaa yom bala ma laa def lu bon.
sànni daal en direct.
Bàyyi ko rek, kii day fontu de.
Loolu nag moom.
Quoi.
Loolu nag moom.
Wala nit ñi ñu ngi message daan déggee kañ ngay bàyyi Jimbori.
Waaw, kañ?
Non, kii dafa con quoi, mu ne kooku doomam la.
Ma bàyyi
Yow kuñ jëm mu ne doomam la.
Yàlla.
Eh xoolal, dugal si équipe nationale baal ma kii waaye kii dafa con.
Match bi léegi mu tàmbali Sénégal.